Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.
Sur Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey di bés bi ñëpp doon xaar, di bésu Eumeu Sène, ñu ñëw fii ci Grand Mbao, ñëw fekke ci préparation bi. Lépp loo xam ne wàccaay la fii ci buntu këram, ñu ngi ko fi nemmeeku, waaye également ay mbokku mbërëm daal di ñëw jàppale si ko moom moomu di Eumeu Sène. Tey nag ñu fas yéene dëgtal leen li fiy xew yëpp. Nammeeku nañ fi ay mbër, macha Allah, ay mbër yu fi daje lool, ñëw rek pour jàppale ko. Ñu dëkk leen suñuy micro rek nes tuuti ci kanam, ñoom ñu wax ñu ni ñu koy dundee ci bés bi ak wàccaay bi nu mu fay demee. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu nuyoo.
Ñu fekk la tey
Am ak baaxam lépp day dénk naa ko Yàlla, fu mu ne Yàlla na ko Yàlla jàmmal, may ko ndam lu wér a wér. Fu mu waajal rek dama ko dénk Yàlla ba pare. Waaw, loolu dénk Yàlla moom na koy bàyyi ak Yàlla. Waaw, sant Yàlla. Waaw. Waaw, mbër du laloo, day màgg daan. Sport nag sport la tudd, sport sport la tudd. Ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ. Waaw, yal na ne Yàlla may ndam, waaye nag Yàlla Eumeu Sène, Yàlla na ko Yàlla jàmmal, indil ko ndam li fii ci baaxu Yàlla ak yërmande. Yal na Yàlla nangu sama ñaan moom indi ndam li fii. Amuñu benn maay moom mooy man. Waaw, moo ko bokkam ak ñëpp. Eumeu Sène moom tabarkàlla tabarkàlla, jayuma dara, xalaatuma dara ci moom. Lu ma am maag moom day ñëw laajte ma sa papa yow, alors que yow da nga mag xale taay de, moo tax nga xaw a naqar deret. Ma ne ko déedéet, fu mu nekk jarul ma lay wax ci dara, xam nga li la war te xam nga li ko war nag jaratul muy wax. Waaw, loolu rek la. Sant Yàlla, maa ngi koy ñaanal bu baax fu mu ne fu ne ak ay magam ak ñi nga xam ne bii ala ko ñu ko fekk mag ak Xaadim Ngom. Yàlla na Yàlla may jàmm. Waaw.
Lan nga koy dégg ci làmb?
Bu bëree daan ci baaxu Yàlla ak yërmande. Waaw, kenn bañ a gaañ kenn. Bëri Yàlla may ko ndam, moo di ko fii fetoo ko ci baaxu Yàlla ak yërmande, te Yàlla dina ko may ndam it.
Jërëjëf.
Merci.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay.
Waaw, tey ñu fekk la ci buntu kër Eumeu Sène, ngeen nekk ci préparation combat bi, ñu gis ak rigueur bi ngeen nekk, nu ngeen waajalee combat?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant, di julli ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur. Waaw, préparation bi ni ñu koy waajee mooy ni ñu ko gisee rek, xam lu ci war lépp ñu ngi koy def daal. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam. Waaw.
Ci rigueur ak ci pas-pas Eumeu Sène, tey gis nañu ni Pikine da daan ko waajal, tey mu waajalee ci Grand Mbao.
Waaw, parce que fii këram la tamit. Nit ki bu demee ba di ñaan Yàlla ba am këru boppam, bii génn nag war naa mën a génn ci këru boppam. Waaw, dañ sant Yàlla rek, Yàlla may ñu ndam. Waaw, pare nañ bi yàgg.
Kon daal yéen da ngeen Incha Allah.
Ndam rek la ñuy jël, incha Allah. Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Ñu fekk la fii buntu kër Eumeu Sène, ngeen nekk ci wàccaay bi, mu mel ni yow da ngaa bokk.
Waaw, Eumeu Sène sama doomu nijaay la. Eumeu Sène, papa ma sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, muy sama cousin. Waaw.
Ñu gis ni daa mel ni ticket yaa ngi dox.
Waaw, ticket yaa ngi dox bu baax a baax, ñu ngi waajal bés bi bu baax a baax.
Pare ngeen?
Ñun pare nañ bu yàgg. Pare nañ.
Daal looy xaar bés?
Ñun ñu xaar si kanam tuuti rek la ñuy xaar. Waaw.
Pare ngeen ci lépp Eumeu Sène daan waajalee Pikine, tey ñu waajalee?
Eumeu Sène kenn amul lu mu koy conseillé si làmb, parce que Eumeu Sène mooy làmb. Eumeu Sène mooy làmb. Eumeu Sène kenn amul ko loo xamante ne daf koy conseillé. Waaw, te làmb ji làmb ju gaaw lay doon, làmb ju gaaw lay doon, incha Allahu rabbi, su Yàlla àndee. Eumeu Sène, làmb ju gaaw lay doon daal.
Daal pare ngeen?
Waaw, pare nañ bu baax a baax, parce que Sa Thiès day bëre.
Te Eumeu Sène mbër muy bëre la soxla, mbër muy attaqué la soxla. Eumeu Sène lenn rek laa koy interdit, mooy laaw. Laaw rek laa koy interdit, parce que Sa Thiès mën na bët jaar si wet gi parce que dafa gaaw, mais bés bu bëtee jaar si wet gi, Eumeu Sène ñaari wet yëppay bëre. Mbër tànk la, ñaari wet yëppay bëre. Voilà, ok, merci.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi leen di sant.
À travers Feeling Dakar. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñu lay seet.
Waaw, asalaamaaleykum diaspora bi, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk internet yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di am mbégte, fierté, contentement ngeen ñëw fekk ñu fii tey ci kër champion bu mag bi di Eumeu Sène, muy suma nit, suma xarit, suma rak, suma gaañ. Ñu ànd defandoo lu nekk, bërindoo, defandoo lu ne, ba tey Yàlla def ko champion bi mu doon. Teewul ba tey may ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey, muy làmb.
Tey ñu fekk la fi, nga jóge fi ngeen ñëw fekk ko Mbao ba daan préparé wu ca diwaanu Pikine. Ban yëg-yëg nga am bi nga dugg ci biir Mbao?
Waaw, yëg-yëg bi maam rek mooy Pikine, Pikine mooy Mbaaw, parce que lépp Pikine la, Pikine mooy Mbaaw. Dèjà rek man Pikine laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, muy yaroo fa, màggee fa, ne ay né à Dominique lañ ou madame Gassi, xam nga. Te teewul tey maa ngi nii Kër Mbay Fall, jege ko lool. Mooy mi ngi nii fii, te genn wàll gi jóge di jóge Pikine yëpp daanaka ñi ngi dëkk fii Kër Mbay Fall, ñenn ñi dëkk Zac Mbao, ñenn ñi dëkk Petit Mbao. Kon Mbao mooy Pikine, Pikine mooy Mbao.
Mu mel ni ngeen nekk ci yéen ci mbiru Pikine.
Waaw, si benn combat rek, ñaari combat lañ ci am, muy Pakola di sunu doom, di sunu jarbaat, di doomu Asbaay ak Kumba Balde. Kooku am na ci combat. Waaw, non, fii Eumeu Sène di waajalee, parce que Eumeu Sène daanaka fi muy waajalee dafa bari, ndax tey jii boo yeggee Pikine, café ga mi ngi fees del, nit ñaa nga fa toog. Ni ñuy préparé fii la ñuy préparé foofu. Xëy na nag mbër mi moo nekk fii, mais ni Pikine di préparé noonu la Mbaaw fii, Petit Mbaaw fii Eumeu Sène di fi préparé moom it.
Ngay ancien gloire, loo koy conseillé tey buy dem?
Waaw, xam nga Eumeu Sène nag doon na koo xam ne ni roode na ci làmb, am na ay automatisme ci làmb. Kenn dootu ko wax ne ko lii ngay def wala lii nga war a def, parce que il est mature ci làmb léegi, il est mature. Liñ koy ñaanal rek mooy mu ñëw dal liir combat bi, bàyyi ko combat bi, xale bi ñëw mu daan ko vite fait, ñu ñibbisiwaat incha Allah.
Jaajëf. Ba léegi ñu ngi fii ci kër Eumeu Sène, ñuy wéy di leen dégtal li fi nekk muy ambiance. Ñu nemmeeku si nag ay nit yu xaw a takku, parce que waa ji précisé na ko léegi, nee na ñenn ñi dañuy préparé fii, ñi si des dem di préparé foofu ca diwaanu Pikine. Ndax ku xam Eumeu Sène xam ko Pikine, ku xam Eumeu Sène xam ko wàccaayam ak digganteem ak waa Pikine. Waa Pikine tamit toog Pikine, ñenn ñi di dañ koy waajal, ñenn ñi ni fii la ñuy ñëw Mbaaw fekk si ko, fas yéene ànd ak moom. Ba léegi ngeen di wéy di ñu seetaan ci Feeling Dakar, ñu leen di dëgtal li am kër Eumeu Sène en direct. Di ngeen ko dund incha Allah. Lépp loo xam ne dafa jëm tey ci làmb ji ci seen diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, di ngeen ko dund à temps réel fii ci diwaanu Mbao. Ñu fas yéene leen a dëgtalal suñu micro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.